أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee rek ñu dellu si waat ci li ñu doon ànd ci Alquranul Karim ak lenn ci li nga xam ne moom moo ci nekk ci ay njariñ yu ñu mën a jëfandikoo. Ndax kat alxuraan moom, comme ni ma koy waxe souvent, aay yi nga xam ne miin nañ ko waxtu wu nekk, Yàlla suñu boroom xawma waxtu wu nekk ñiy wax ci asraar di ko tudd lu bari, muy Yàlla moo wàcce ci alxuraan saafara ngir ñu ciy saafaroo. Yàlla moo ne wax am na ay tur yu rafet, ñaan leen ma ci ma may leen. Yàlla ci boppin moom moo wax ne man daal sama jaam daal bu ma ñaanee na xam ne ku ma jege laa, ku ko jege laa, dinaa ko may la mu bëgg. Kon loolu nag su amee, baax na ñun doomi aadama yépp ñuy sukkandiku ci alquranul karim ngir suñuy soxlay àdduna yi ñu am ñu mën koo saafaraawe ci biir alquranul karim, waaye bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañu fexe ba Yàlla kaste seen xol yi, kaste seen xol yi, kaste seen bët yi, seen bël, seen dara du gis njariñal alxuraan, ba nga xam ne ñoom jàpp nañ ne njariñ ci xërëm lañ ko mën a wuti wala ci feneen lañ ko mën a wuti. Ñoom daal duñ jàpp rek ne njariñ am na ci alxuraanu karim, waaye dañuy jàpp ne njariñ li ko yor rek mooy ay xërëm ak yu demee noonu. Loolu nag jullit bu nekk war na ko moytu, ndax xatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim xisawa wa lahum azabun azim. Nga xam ne da su fekkente ne da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne dañu gëm Yàlla, gëm bis penc, gëm alxuraanul karim, waaye alxuraan joojee lañ fiy bàyyi dem di jëfandikoo xërëm, ñooñu naxuñ Yàlla, naxuñ kenn, waaye seen bopp la ñuy nax. Boo jëlee sensu aaya bi Yàlla di wax ne wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna allah walladina amanu wa ma yaxda'una illa anfusahum wa ma yashurun. Ñooña nag fi qulubihim maradun, seen xol yi dafa am ay jàngoro yu tar yoo xamante ne ni maanaam dañ ko war a jéem a saafara, ndax bu ñu ko deful rek lim leen di jural mooy walahum adabun alim, mooy mbugal mu tar. Kon jullit bi bu nee dafa gëm alxuraan rek, daf ci war a sukkandiku ci tous les sens, côté yépp, ci jiiti jéem a gindiku ci wàllu diineem. Waaye nag bu amee jàngoro mu jéem ci saafarawu, bu amee tamit problème mu àdduna bu mu am ba tey mu jéem a dellu ci alxuraanu karim. Moo xam daf koy defee ci xalwa, moo xam daf koy defee ci riyaad, lu ñuy tuddee maanaam riyaad, moo xam daf koy defee ci bind sangu, moo xam daf koy defee ci bind naan, moo xam daf koy defee ci bind takk. Bu mën a doon rek, solo si mooy na dellu ci alxuraanul karim te moytu li ñoo tuddee xërëm, ndax loolu baaxut. Naam, am na ay nit ñu naan alxuraan kenn du ko takk ak yooyu, waaye yooyu moom daanaka xëy na mën naa am ku yër téere yu bëree bëri, jàpp naa ne du ko wax, ndax ñu bari liñ koy wax li ñuy tuddee hadis bi ñuy gis ñu ne yonent bi dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne man alaqa tamima faqad kafara. Fekk tamima nag ci wolof booy jàng maqaamatul xariir yi moom la ñuy wax boggal, yoo xam ne xëy na arab yi daan nañ ko jëfandikoo. Loolu nag jotewul dara ak alxuraanul karim. Kon jullit bu jàqee dafay dellu ci biir alxuraanul karim, génn fa njariñ, comme ni ko yonente yi daan defe, comme ni ko saxaaba yi daan defe, comme ni ko nitu Yàlla yi daan defe. Jullit bi mën koo defee noonu ngir mën cee jariñu. Loolu moom moo koy dimbale bu baax a baax. Loolu nag moo tax ñu xalaat ne dafa am loo xam ne ñu bari dañ koy jàmbat ci seen yaram. Léeg-léeg dañu lay wax ne Man de sëriñ bi dafa am lu may jaaxal sama yaram. Boo ko laajee lan la, lu ba ci bari daf lay wax ne man damay am yaram boo xam ne day faral di tàng lu bari, damay am yaram boo xam ne dafay faral di tayal lu baree bari, même su ma defee sport sax damay continuer tayal. Xam nga logiquement bu fekkee yaramam dafa tayal te tayal gi nekk lu naturel, bu góorgóorloo ba def sport wala mu xëppoo ndox, tayal googu day deñ. Mais am na ñoo xam ne mën nañu yeewu ci seen lal sax mais duñu jug. Loolu cat dina ko def, ay sëf dina ko def. Bu boobaa nag jullit bi war na mën a dellu ci alquranul karim. Loolu nag ni ngay delloo ci alquranul karim, aay yi nga war a jëfandikoo dinañ la ko indil incha allah. Boo demee ci suratu Baqara ci ay 25 ba ay 25, ay 25, waaw, ay 25 lay doon kay, di nga fa fekk Yàlla di wax ne inna Allaha la yasta'i an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladina amanu fa yaquluna annahu alxaq min rabbihim wa amma alladina kafaru fa yaquluna ma sha arada allahu bi hada masala yudillu bihi kashira wa yahdi bihi kashira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin alladina yanquduna ahda Allahi min ba'di mishaqihi wa yaqta'una ma amara allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turjaxoon. Nga yem ci summa ilayhi turjaxoon diggante boobu. Aaya boobu soo ko so loolu aaya yooyu su fekkente ne mën nga ko bind 18 fois, mooy 18 yoon jàpp turu Yàlla wi ñuy wax xayyu 18 fois, nga dal di bind qul a'udhu bi rabbin naasi 18 fois, qul a'udhu bi rabbil falaq 18 fois, bu ci nekk 18, nga dal di bind sallallahu ala Muhammadin 18 fois, nga dal di wut xasum xay, xëy na di nga ko xam, xas mi day xonq waaye nag lu weex la, nga dal di koy booleeg saafara yi ma jot a lim nag. Boo ko boolee nga dal di koy xàmb ci benn xàmb, wut ndab lu bees, maanaam ndabul weñ lu bees, moo xam boolu weñ la wala leneen lu bees daal, waaye weñ lay doon, nga def ko ci, def ci 9 puso, di ko sangoo diiru 11 fan. Loolu de mën naa dindi tayal googu doon nekk sa yaram. Bu dee cat mën na ko dindi, bu dee sëf yuñ la defoon mën na toj daal xeetu liggéey yépp. Loolu nag maanaam delluwaay la ci alxuraanu karim boo xam ne mën nga koo jariñoo, man mën naa ko jariñoo, keneen mën na ko jariñoo, ndax Yàlla suñu borom daal moo wax ne man Yàlla maa leen wàcceel doo leen mën a saafara woo ci biir alxuraanu karim. Waaye man Yàlla tamit maa fexe ba jullit bi bu jàqee wala doomi aadama bi d'une manière générale bu jàqee rek na daw dellu ci sama téere bi nga xam ne wax naa ne dara manqué wu ci. Kon lii saafara la boo xamante ne ni maanaam nit ki mën na ko jëfandikoo incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Même bu fekkee xelam day jaxasoo lu bari bari muy fàtte, su ko neexee mu defe ko nii, waaye boobaa du utiliser xasum xay, da koy bind nii di ko naan. Waaye nag pour mu naan ko daf ciy def rek tuuti lem la ci def, bu ko defee dina ko permettre xelam te dal. Bu fekkoon dafay tiitit dina ko permettre muy dañ, bu fekkoonte ne tamit dafay jàng di fàtte it dina ko permettre ba tey loolu dañ ci bu ko bindee noonu di ko naan. Bu ko bindee nag boole ko xay mi di ko sangoo, loolu moo wax lay saafara. Kon ñaari yoon a ngi noonu ci même ayaat yeeg même saar yi. Kon yal na Yàlla def jàmm salaam ci barke alquranul karim. Xam naa fan yi moom ñu jéggalu rek ba kii incha allahu taala bu soobee Yàlla fii ak fan rek. Yal na Yàlla def jàmm salaam ci barke alquran.